Waaw, man de jàpp naa ne justice bi nga xam ne bi fi président Macky Sall di nekk, mu harcelé woon Barthélémy Dias pour yóbbu ko ardo. Jàpp naa ne justice boobu ba léegi moo fi nekk, bàyyiwul benn yoon. Lenn rek mooy différence bi, mooy bi fi président Macky Sall di nekk, bi ko justice bëggee def, Ousmane Sonko dafa taxaw ci wetam ne ko du fi amee. Daf ñuy jaral lu nekk, waaye kenn du fi condamné Barthélémy muy ñàkk mairie, ñàkk député bi, du fi am. Tey jii nag biñ ko koy def, moom dafa toog di seetaan.
Lu tax mu seetaan?
Waaw, xam naa danaan àndatuñu, mais man lii rek laa gis ne mooy différence bi, mooy président Macky Sall fii la jëmoon ak Barthélémy Dias, ku waxal Yàlla xam ne fii la jëmoon ak moom, mooy fexe ba condamné ko, dindi ko ci mairie Dakar bi, dindi ko ci poste député ba. Xëy na nag Ousmane Sonko ko gënoon a yitteel, maanaam éliminer Sonko daf ko gënaloon fuuf bu Barth, moo taxoon mu xaw a wàññi bu Barth tuuti. Bi mu demee ba xam ne bu éliminer Sonko bàyyi fi Barth dafay xaw a flagrant, mu boole leen ñoom ñaar ñëpp, sëlëx leen ci kàmb gi. Mais ñoom ñaar ñëpp la condamné noo, daanaka seen diggante matul une semaine. Bi ñu enrôlé bii rek lañ yëkkati bële pour mën koo masquer. Loolu mooy dëgg, dossier politique la woon. Waxuma nag la tàmbalee ca rey go, loolu leneen la. Ni ñu doon manipuler dossier bi moom, wax fa dëgg Yàlla, àndoon naag politique. Te boo seetee jamono bi ñuy ànd ñoom ci Yewwi Askan Wi, te Ousmane Sonko taxaw ci wetu Barth ne kenn du ko fi condamné, kenn du nangu mairie bi. Justice bi dafa diibal loxoom. Loolu mooy dëgg. Moo lay wane boobu justice tamit mel ni na am na ñu amul woon intérêt dëgg-dëgg mu xuus. Est-ce que réew mi du dem ci kaawo? Parce que boobu yaa ngi xeex ak Sonko fii, boo ci bootee di xeex ak Barth, di xeex ak keneen, tax na mu am ralentir. Mais loola bàyyiwul, daa soox di continuer, di continuer, di continuer ci politique. Ñu fexe ba séparer leen, daal di kutt Ousmane Sonko mu sëgg, mu kuttaat Barth boole ci. Xëy na chance bi Sonko am nag mooy moom dañu dem ba yàgg ñu defal ko amnistie, bàyyi fa Barth, ndax Sonko mu ëpp pression ci Macky Sall ka Barth. Barth amul woon benn pression bu jëm ci Macky Sall.
Jubóo nañ ko laata.
Waaw, léegi nag kii amoon na benn pression bu tegi ci bopp Macky Sall boo xam ne ci Ousmane Sonko la jógee. Pour mu libre, foog mu defal ko amnistie pour bàyyi ko mu dem. Mais comme ci diggante bi avant loolu fexoo woon na ba tàqale leen, seen tàqalikoo boobu ba léegi mooy dox. Bi ñu demee ba condamnation boobu am, léegi condamnation bi c'est fini, li des mooy jéem a rocci dogal yi rek. Léegi nag Ousmane Sonko na mu doon taxawee ci wetu Barth di xeex, parce que ñoo bokkoon li ñuy xeex, comme tey tàqalikoo nan, man damaa jàpp ne dafa toog seetaan.
Mais est-ce que mënut na def discours daal ne nag lii du yoon, duñ ko nangu?
Ah déet, mais àndatuñu moo tax. Àndatuñu, bokkatuñu li ñuy xeex.
Moom loolu la gëmoon, loolu la gëmoon. Li mu gëmoon mooy kii ku ko def lii da nga ko bëgg a jaay doole.
Waaw, mais man jàpp naa ne du ci dugal loxoom, mais jàpp naa ne seetaan na moom. Man jàpp naa ne du jéem a manipuler ne def leen ko, parce que wax dëgg Yàlla fekk nañu def ko ba pare nag. Àtte bi moom temps Macky Sall lañ ko àtte. Ah oui, avant élection yi Barth, décision bi génn na définitive ba jeex avant élection présidentielle laa wax de. Avant Diomaye di falu, fekk na Barth recours yi jeex na, condamné nañ ko, c'est fini. Mais nag nii mu ci jàmburee nii seetaan ko, man jàpp naa ne li ko waral lenn rek la, mooy ñun ñaar ñoo doon ànd di xeex, ñu dem ba yàgg ñu taxale ñu, mu mel ni dafa gën a jege ki ma doon xeex. Ma nekk ci moment jafe-jafe, muy tiire sama kaw, far bul ba wëlbatiku dal ci kawam. Su ma ko chargé wul yi damay toog di ko seetaan. Man loolu laa ci gis ne dañoo toog di ko xool, conséquences yi mooy commencé di génn. Conséquence su décision yi wàccoon te kenn appliqué wu ko woon, ñii ñëw ne justice bi moom na doxal, justice bi après alir boobu dootu ko wàcc, parce que tege woon na ci raay bi ba pare, mooy décision yi day génn di dem.
Noo gisee ëllëgu parti?
Ëllëgu Barth nag lëndëm na.
Ak mairie bi ah?
Non, bon, en tout cas man de mairie bi jàpp naa ne xawma lu ci yoon wax pour ñu dindi ko, waaye bu ci Ousmane Sonko dugal loxoom.
Bu mu ci dugal loxoom.
Bu mu ci jéem dara ci lu ko fay dindee. Bu dee juste da koy dindi, na ko dindi, parce que dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla defalee, bu la ko Yàlla defalee da nga koy xam. Mooy man dama tolloon ci situation yoo xam ne dañu ma doon noot, di ma jaay doole. Ñëpp xam ne ñi ngi may noot, di ma jaay doole, waaye ma sëgg muñ ko. Ñu dindee ma sama liggéey, dindi boo xam ne wax fa dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla xam ne Ousmane Sonko niñ ko dàqee fële mu nekkoon di liggéeyee impôt et domaine ak niñ ko génnee ci député yi, bu ci ne politique a ko lal.
Ay loxo politique yu leer. Waaye ñi ko defoon, amu ci kenn ku xolam sedd fii ñu toll nii tey. Kenn koo xam ne nekk nga ci jàmm ci guddi yi ñu toll ak sa gunnaandaat. Loolu nag boo ko xamee yow, su amee kenn ku nekk ci situation boobu, boo ko mënul dimbali da nga ciy maandu. Bul ubbi benn bunt buy maye pour ñu jëlee ko fa, waaye sañ ngaa maandu nag ne ah, en tout cas daan nañ ànd, àndatuñu, maa ngi maandu ci ay mbiram. Bul joxe instruction, bul dimbali, bul woote, bul dimbali kenn. Justice nag bu dee dafa gis ne dañ ko war a jëlee ci mairie Dakar bi, justice bi defal ko boppam, ma génn ci, sama yoon nekku ci. Waaye justice tamit bu fekkee waru ko faa jëlee, buñ ko tooñ, nañ ko bàyyee meereem. Député bi moom, man déglu naa Barth waxal boppam ne bu condamnation bi définitive daf fay jógee, c'est-à-dire kon loolu nangu woon na ko. Mais bu mairie bi daa mel ni nanguwu ko.
Nangu ko de.
Boobu daal buñ gisee na loi def na ko, bismillah, mais bu ko loi deful, jaay doole moom sénégalais bugg ko. Nañ ko moytu luñ man.
Jaay doole.
Mais ëllëg bu lëndëm la am na.
Jaay doole. Jaay doole sénégalais bëgg ko, ëllëg ju lëndëm la am. Ëllëg jooju yi nga xamante ni moo am foofu ci Assemblée nationale, suñu émission jeex na. Mais El Malick Ndiaye moom la ñu dénk assemblée bi, muy gone.
Waaw.
Ndax nee nañ ñoo ko yor ñëpp ñoo ko magoon. Moo tax it bi mu ñëwee seeti na leen, kenn ku nekk gis la, nemmeeku la, waxtaan ak yow. Si biir loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi, lan la ñuy xaar si El Malick Ndiaye?
Waaw, li ñuy xaar ci moom mooy mu moytu. Gis naa kenn ci ñim seeti woon, koo xam ne am na fuñ jaar ak moom, na moytu jël ay xalaatam rek.
Kan la?
Moustapha Niass.
Moustapha Niass.
Suñ loi bi de moo ko bloqué woon. Waaw, bu dee El Malick jël na ay xalaatam day du baax.
Kon de xam naa du baax.
Waaw, du baax de. Seeti bi nag moom xëy na bon rafet na nii ci aada, mais gisuma woon pertinence bi man. Jàppoon naa ne même mënoon nañ ko def sans ñu feeñal ko. Ndax nag bu fekkee président assemblée yëpp nga ko bëgg a defal, wax dëgg Yàlla foog nga dajal ko, te président Macky Sall président assemblée la.
Mais Na nga ko woo téléphone.
Su mënul daj rek bàyyi ko. Waaw, su mënul daj rek.
Daa mel ne moom doo nga si des dañu woo.
Mbaa boo ko woowee téléphone di nga ko bind wax Sénégal yi ne woo naa ko, parce que bii da ngaa publier photo yi.
Waaw, dana ko appel vidéo la ñuy def.
Waaw, mu def appel vidéo ou bien mu bind na woo naa ko.
Waaw kay.
Te jàpp ma ne dina ko def. Moo tax ma jàpp ne peut-être am gi rafet na ci aada politique, ci aada Sénégal. Mais
Mais lii ku si bénéfice u?
Ñoom ñas.
Ñoo si bénéfice.
Waaw.
Ndax ñoom ko ñu xam naan mag ñi système bi, mag ñi système bi, mais biñ ñëwee. ñoom daal dañ ne il faut ku ñu am xelaatu mag ñi.
Waaw, foog nga dem. Waaw, ñoom Ñoom seeti bii bett na leen.
doxal.
Man bir na ma muy Moustapha Niasse.
Déet, Moustapha aw Yetam la yoroon di kii bi mu nii la def ñaari Ana kaang ba.
Waaw, waaye sànni ay la ko bett. Voilà, bett na ko. Moo tax ma jàpp ne ñoom am nañ ci bénéfice parce que nekkuñu woon en l'aise. Mais léegi da leen di mettre en l'aise. Ni ñu leen ragalee woon.
askan Askan wi ñu ngi leen di xoolaat yeneen.
Waaw, ni ñu leen ragalee woon du leen xëy na El Malick tamit loolu la ci jublu pour wane ne masque bi ngeen ñu takkal muy masque gaynde bu ñàng boobu, ñun doonuñu ñooñu. Ay nitu kese lañu, amul lu ñu leen di jàppal. Ñii liggéey nañu, dem nañu. Maa ngi leen di nuyu, sargal, loolu amuñu benn problème. Waaye nag Moustapha Niasse moom, bon, ñi ci des garaawul, mais Moustapha Niasse day bu mu ko déglu mukk ci xalaatu loi ya fay jàll, parce que Moustapha Niasse dictateur la.
Ñii dégg naa noonu la ñuy doxee, ndax ku demee ni président Diomaye it si loolu yi la nekk, moom it seeti woon na Abdou Diouf tey it.
Waaw.
Nangam nangam, est-ce que Ousmane Sonko mënut a seeti premier ministre yi fi jot a jaar, moom it waxtaan ak ñoom, laaj leen xalaat?
Waaw, xam nga loolu mooy problème mu
Ñoom Idrissa Seck, ñoom Amadou Ba.
Lii mooy problème mu def loo mënul matal. Waaw, parce que boo ko mënul matal bàyyi ko, te mënoo koo matal, mu mënta nekk, parce que bu fekkente ne seeti na président Abdou Diouf, da ngay xaar mu seeti Ablaye Wade. Dëggal Ablaye Wade xawul woon wér noonu, bon, mag la, est-ce que ëllëg duñ ne la lu tax seeti woo Macky Sall? Lenn rek nga mën a lay Macky Sall fi ñu jaar moo ak moom. Non, kon da nga war a fàtte, parce que logique boobu boo ko jëlee rek da ngay fàtte. Ñaareel bi ci des, da ngay mettre en mal ñi ko deful. Ah, lu tax diw moom tamit bi mu faloo demul seeti ñeneen? Pour man daal xawul woon am pertinence noonu, warul woon sax nekk débat. Jaadu na nag, rafet na ci aada, mais amul importance bu rëy rëy. Man jàpp naa ne mën nañ koy def sax discrètement.
Abdoulaye Wade, mais seet na, gis na doom ja Karim.
Waaw, seeti na Karim.
Gis na Karim ba mu demee.
Waaw, pour man yooyu tamit aayul, mais bëriwul njëriñ ci réew mi.
Bëriwul njëriñ ci réew
Waaw, xëy na nag ñu bëri rafetlu nañ ko parce que dañuy wane ne rek ne jàmm rek a fi nekk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, jàmm fi nekk, war nañ ko séq. Masque gaynde yeeg yu bukki yi ñuy sol yooyu amul, nit ñee ko def ci bopp yi, mais ñun ay nitu jàmm lañu. Peut-être loolu la ci jublu moo tax mu def ko, mais boo ko matalul rek dana am ñu la xool bëtu waaw, lu tax mu dem ci diw te demul ci diw. Te loolu tamit mën na yàq, dañuy defe ne da ngaa jàppal diw te jàppaloo ko. Waaw, mën na am da nga mënul matal.
Nga mënut matal.
Loolu la wolof naan kuy lim doo juum, da nga dul matal.
Da nga dul matal.